Te bu jëkkër ji demee, moom xaj bi la koy digaale. Xam nga lekk yooyu. Waa léegi dañuy jël ndaw si ak xaj bi, ñu def leen ñu sëy, ñu nekk jëkkër ak jabar.
Lu mel noonu, est-ce que taxul tey suñu njiit yi am position bu leer ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy promouvoir lu mel noonu?
Gis nga réew mi, kenn moomu leen ku dul Yàlla mi leen bind, te kenn mënu leen a imposer quoi que ce soit ak koo mën a doon. Ku leen sonal, ñu jippo la nga wàcc. Kon nag, ce qui est important, il faut que ñu wax ak nit ñi, parce que góor jigéen dañ ko yemale ci góor ak góor. Foofu rek la Sénégal xamuñ ci leneen. Zoophilie, nécrophilie, xanaa xamoo ne am na fii ci dëkk bi, te ñoo xam ne dañu leen tuddee ay kilifa. Buñ déggee benn jeeg bu rafet bu dee, ñoom ñi ngi jëflanteeg garde morgue yi, danañ fexe ba ndaw sa ñu fexe daal ba waaj a ñëw digaaleeg moom, fekk dee na ba noppi. Ci ngóor jigéen gi la bokk. Bokk na ci ngóor jigéen gi nit am droit sëy ak ndeyam, ñu defal leen certificat de mariage, ñu ne waa ji mooy jëkkëri ndeyam, wala mooy jëkkëri doomam, wala mooy jëkkëri rakkam bu góor wala bu jigéen. C'est que yëf yi hors norme la. Du foofu rek, loolu mooy li ngay séen, waaye li mu ëmb du loo xam ne doom aadama bu normal mën na koo. Waaw, nga ñëw daal mu leen ndeysaan, madame daal, madame mbaam bi daal mi ngi ci suuf, mënta yéeg, waaye nu ñuy def? Ñu ne léegi nañ defaral mbaam yi salon pour ku ci ànd ak sa jabari mbaam, boo ñëwee mbaam mi am fu mu ŋaax ak fu mu yëf yi. Loolu la, maanaam dañu ne léegi bu leen nekkati nit, te ku nekk jullit kenn mënu laa tere doon nit. Ba bëgg lu baax mënta paase bëgg àjjana foo xam ne lépp réglé sans souci. Kon nag affaire bi, buñ ne góor jigéen rek, déedéet. Li wàllu googu ñuy wax góor jigéen moo ko àddina bi ñoo juddoondoo te du fi mos a jóg. Li ci yoon sa santaane mooy wa idaa bulitum fastatiru. Képp koo xam ne dangaa am nattu, bu ko kenn xam, bu ko kenn yëg. Mais bi gën a bon, xanaa xamuloo ne lii bopp LGBT mooy xale, commencé ko ci liir bi juddu tey, ñu war a ñëw saay-saayee ko. Loolu ci LGBT la bokk. C'est un tout, lépp ngay jël wala nga bàyyi lépp.
Man mbir mi gën naa yaatu leneen tamit ci actualité.
Dégguloo ma ne la toujours nga gis ko ñu ne waa ji dafa yore liir bi, bu ko tegee ci dënn bi, doom ji jigéen ji nàmp ko, mu jig moom moo jur doom ji, mu ji di ko di làmbatu sa doom liir bu jigéen. Maanaam loo xam ne boo ko waxee ñu ne cam rek ma ngi ca biir. Dégg nga affaire bi, maanaam góor goo xam ne gis nga Freud, nga xam ne moom mooy sëriñu mbooleem ñi jàngale mbir xel, psychologie. Freud dafa ne mbiri góor jigéen, dafa ne feebar la, c'est une pathologie. Pathologie bi moom la bind, bàyyi ko fi ñu di ko jàngale. Léegi nag nañ jël nañ ko wëlbati ko mu jëwee nee. Donc doomu aadama nit la, te àddina bi réglé taxu koo jóg. Àddina bi li ko tax a jóg mooy dana am ñu baax lool, waaye ñu néew la ñuy doon, waaye dina am ñu bon lool, waaye ñooñu ñu néew la ñuy doon. Ñi ci digg bi nag ñoo mën a normal. Kon nag su fekkee ne dañoo bëgg a wax ne na ñëpp baax, c'est pas possible. Kenn du fi bonee kenn, c'est pas possible. Ndax lii ci jamono yonent bi amoon na, am na ñu mu dëkkaloon, ainsi de suite. Mais lu ñuy suturaal la, ndax doomu aadama bàbbee ko lu ko yomb la. Mais en tout cas, ci ni ma ko yaakaaree, rafet ci njort, mooy président bi di suñu doom jooju di Jomaay Fay. Waaw, Jomaay moomu gëmuma ne nit mën na ko obligé wala mu xoqatal ko ba loola moom mu jël loxoom bi nga xam ne réew mee ko moom di ko signé. Gëmuma ko, te bu ko defoon du fi fanaan.
Ngoog loolu.
Leer na, bu ko defoon du fi fanaan.
Bu ko defoon du fi fanaan.
Ngoog ba tey ci actualité, gis nañ ne tey bu président Diomaye nekkee ci réew mi, dafa tekki ne Amadou Ba léegi ci opposition la war a mën a bokk. Moom moo ñàkk yooyee élection. Ñu gis ne fan yi dugg ñibbisiwaat na ci biir Sénégal. Ñu yëg ne mu ngi dajeek ñu mel ni waa Parti socialiste, Aminata Mbengue Ndiaye, waa AFP kii di Moustapha Niass. Naka nga liiree taxawaay boobu noonu? Ndax day waajal génn kuréel gi di Benno Bokk Yaakaar, APR, pour entamer carrière politique bu bees? Lan nga koy xelal yow?
Xam nga, àddina ñaar rek fen, ñaari fan rek fi nekk, démb ak ëllëg. Démb xam nañ fi mu génne, te mooy amul ndam ci démb. Ëllëg nag, ëllëg yi Yàlla, lu defu waxu bu jotee, lu xew ñu xam li ma xew. Waaye est-ce que daje na ak Samba Ndiaye ak Kumba Jóob ak yooyu, loolu du xew-xew.
Mais lan moo war a doon taxawaayam en tant que koo xam ne yaa del deuxième ci
Loolu moom nga koy laaj di mu ngi gémmiñam, am nay nitam, nangam nangam.
Gis ne la nga xelal njiitu réew yëpp ci wàllu politique.
Waaw, waaye moom du njiitu réew. Bu nekkoon njiitu réew, xam naa li ma koy tegal. Loolu rek la. Xam nga, dank jafewul, am ceebu jën a jafe.
Nga foog ne ak tey fi mu ne nii niñ plébiscité Diomaye ak Sonko, mu exister politiquement dina yomb ci moom?
En tout cas, ñoom ñii Pastef fii, ñoom mboolem président yu fi mos a jaar, régime yu fi mos a jaar, ñoo gën a nekk en danger dès le premier jour. Ñoom bés bu ne ñi ngi ci risque ba ñuy ba muy jeexee. Te defe naa ne ñi ci am karaw gu ñuul, bés bu at yi jeexee dootuñ dese kawar gu ñuul. Même boo xoolee léegi premier ministre, boo xoolee photo bi, dafa mel ni ku tiit, dafa mu ngi def nii. Waaw, fekk xam na ne ndeke affaire bi du loolu. Waaw, mos naa wax benn bés koo xam ne booba sama collègue la woon, nekkoon ministre des finances. Ma di ko tooñ nii, ñu ngi nekkoon en tournée ak président Ablaye Wade. Ma ne ko: "Ah, finance bi de, boo ma ko lebaloo, boo ma ko abal dénkoon 3 fan, ma delloo la ko, tabaarakallah." Mu ne ma: "Ah, bu ma la ko joxoon 3 fan it, nga gaaw ma koo delloo, ndax buñ la wanee finance bi ni mu toll ak lii xaar pour ñu financer ko, te nga xam ne lii matul lële, nga delloo la ma ko." Te loolu mooy dëgg, c'est-à-dire que danaa def nangam ji nga. Li gën a bon mooy def li ñuy wax wàññi dund bi. Ñu ngi wàññi dund bi.
Loolu sax dégg nga ci tontu bi ci Ousmane Sonko indi, jàpp na ne moom lu bëri ci prix yi dañ koy importer, moo tax duñ ko mën a guma wàññi, foog ñu am autosuffisance alimentaire.
Déedéet, wàllu nguur du wàññi loo xam ne amu ko. Alali jàmbur, alali jàmbur mënoo ca dara. Yoon wi baax mooy sénégalais yi fiñ mën a jëlee alal ba bu doon jar kilo 10 000 francs ceeb bi ñu mën koo am, am na fi.
Moo ne président Macky Sall am na ay jéego.
Déedéet, déedéet, du Macky Sall. Li ma lay wax, maa ngi koy wax ñu di ma tànqam.